Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki xadratul malikiya, ëttu Sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu, soppey Sëriñ Abdul Aziz Al Amin yi. Seen bis ba ak seetina, bis ba kañ la? Ndiqim toolu Medina Bulel bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan nañ ko teewee, ak seetina ren mu war a tolloog le 8 novembre 2020, incha Allahu taala, muy dimanche jii di ñëw. Di ñaan Yàlla mbooleem koo xam ni mos nga koo mos, mosaat ko, waaye ku ko musta mosit, fexe ko mosi ren, incha Allahu taala. Ne woon naa leen liggéeyal nitu Yàlla, ñaqal nitu Yàlla, ñuqil nitu Yàlla, ñukki ñukkil nitu Yàlla, lépp looy wut ca Yàlla mu tëla, boo ko jaaree ci yii, Yàlla dana la ko jàppandalal. Te Madina Bulel, xam ngeen ni ëttub nitu Yàlla la. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin bare yaana tur Yàlla wu mësa soxla te yàkkamti ko lool, même bu dul nawet dana làqatu ji ba suufus Madina Bulel, mu toog fa ñaan Yàlla ci barke tur woowu, Yàlla nangul ko, ndax suuf su tedd soosu. Magam ja Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum noonu. Kon képp kuy taalibe, seen tool booba bu akseetee, lu ci waay man, lu ci waay xam, lu ci waay am, na dem ba toolu Madina Bulel, mu jàpp ci liggéey ba, donte buddi ak ñax la, donte randal bant la, bul ko xeeb, ñaqal nitu Yàlla la. Man ku ma fa dëgg ren ni ma massa, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñun.